Wa yataxarraku te muy yëngatu bayna daqiqatin ci diggante ab minute wa uxra ak beneen. Wa yal taqiyaan te ñi tase fi saaxati ca waxtu wa asaaniyata xashara wi fukkeel ak ñaareel, bu dee ci bëccëg muy midi, bu dee ci guddi gi muy minuit. Daa wax ne am naa montre ca néeba boo xam ne ci lay xamee waxtu dem école. Montre bi dafa kuppandal, am na ñaari aiguille. Aiguille bi nga xam ne moo gën a gàtt mooy wane fu waxtu yi toll, nga xam ne bu wenn waxtu jotee weneen di bëgg a tàmbali dana yëngatu ba nga xamee ne wenn waxtu wéy na muy tàmbali weneen. Am na nag beneen aiguille boo xam ne moom itam bu ndaw la, waaye li ci ëpp mooy gën a gudd, moom mooy wane minute yi, waxtu wu ne nga xam wan la ak minute yi ca topp mbaa minute yi ko manqué yum doon. Faaw nag ñaari aiguille yi moom daañu tase yaari yoon ci 12 waxtu, bu dee ci bëccëg ñu koy wax midi, bu dee ci guddi ñu koy wax minuit. Faaw ñaari aiguille yëpp ñoo fay tase. Fii kulli daqiqati nekk na ci bépp minute sittoona 60 saaniyatan ci ay seconde. Wa fi saaxati nekk na ci waxtu wi sittoona 60 daqiqatan ci ay minute. Dafa wax ne benn minute bu ne 60 seconde la, waxtu wu ne itam 60 minute la. Isa wadaxtu ndem teg naa saaxati sama montar bi xalaa uduni ci sama nopp, sami'tu ma dégg daqaatiha fëggam ya. Wa isa atfa'tu ndem fay naa an nuura leer ga fi xurfati ci sama néeg, fa innani naka man araadanaa gis maxa zalika ànd ak loolee xaqara bay saaxati ñaari egg yi montar bi. Wa astatiwu tamay man an aarifa ma xam al waqt waxtu wa bi dabti ci ak takk, bi dabti mooy exactement, li anna mina a saaxati ngir naka cadran sama montar bi laa yu xam tiixi du ko muur ak dalaamu lëndëm gi. Dane bu ma jëlee montar bi teg ko ci saa nopp damay dégg ni nga xam ne moom lay fëggee moom montar bi. Su ma fayee làmp itam du tee mën na maa xam fu waxtu wi toll, ndax sa montar dafa nekk lumineuse, daa nekk boo ko dee xool ci lëndëm gi du ko tee leer ba nga mën a xàmmee fu waxtu wa toll dëgg-dëgg. Innal fadla naka ngëneel la fii wusoo lii sama àgg lil madrasa jëm ci école ba fil mihaadi ci rendez-vous ba yar joxu dana dellu li saaxati jëm ci sama montar bi. Nee na ñàkk yi may ñàkk tardé école di àgg ci waxtu waa war a àggee, boo ko seetloo lépp rek lu baax la te montar bi moo ma ko defal, moo ma may loolu. Inna jarasaha naka sunuréem ba yuuqidu nii dana ma yee fi sabaaxi ci suba ga albaaki ji gay aji teel, wa qabla mihaadil madrasati ak ci njëkk waxtu école wa. Fa ajri tamay am minal waqti ci waxtu maa loo xam ne yekk fii nii dana ma doy li ma dooy ngir jàpp wa salaati ak julli wa tanaawulil futóori ak jëfandikoo ndekki. Wa asilu tamay àgg lil madrasati jëm ci école ba duuna an ajree ci lu may daw fi tariixi ci yoon wi. Sonnerie bi nga xam ne moo am ci montre bi moo ma yee ma teel a yeewu bu baax balaa waxtu dem école jot. Xam dana nga xam ne waxtu yu ma yee danaa fi mën a jàpp julli fi ndékki fi dem école te du ma tardé te du aajowoo itam may daw ci yoon yi, ndax waxtu waaye demee rek moom wóor na ma ne bu ko Yàlla dogalee danaa àgg ci jàmm bala ñoo dugg ci classe bi. Ad darasu alxaamisa xachar sayyaadun ab nappkat wa qannaasun akub rëbbukat. Xomaru xomar wa Ahmadu ak Ahmad sadiqaani ñaari xarit lañu mundu sixari diirub ndawe ga. Xomaru xomar sayyaadun ab nappkat la saabirun bi aji muñ, wa Ahmadu Ahmad qannaasun ab rëbbukat la maahirun bi aji ñaw. Xomar ak Ahmad dañuy ñaari xarit bañ doonee gone ba léegi. Omar moom nappkatu jën la bu nangoo góorgóor nangoo muñ. Ahmad moom rëbbukat la bu yeewoo yeewu.
Xindama yaxruju saa yoo xam dafa génn xomaru xomar ilal baxari jëm ci géej gi aw nahri wala ca dex ga, yaxmilu day yore xasabatan ab bant tawilatan bi aji gudd fiihaa boobu nekk na ci moom xaytun kordo maanaam ak wëñ raqiixun buy aji sew, wa fi aaxiril xayti te nekk na ci mujjug kordo ba sinnaaratun a maçon xaaddatun bi aji ñaw. Wa xiinama yasilu saa yu àggee ila makaanin jëm ci ab place munaasibin buy aji yell, yaddaxu dana teg as sallata pañe ba allati ba nga xam ne jaa adikk na biha ak moom min man sibihi bàyyikoo ci këram. Wa yaxmilu te muy yenu, waaye daa mel ne waye jaxal te muy def moo gën a yàlla foofu, waaye wa yaxmilu daal la def foofu. Waye jaxal te muy def ak taxma ñam wa fi sinnaarati ci amason ba, wa yarmiha te mu koy sànni ilal maay jëm ca ndox ma. Tumma yajlis topp dana jekki muntaziran mbir muy aji xaar wusoola samaki ak sit jën ya. Falaa yam di te du wéy xalaa xamalihi ci jëfam ja zamaanun jamono xasirun ji aji gàtt, xataa yastaada ba mu napp samakaatin ay jën tariyatan yu aji bees, yam la wee dana feesale bihaa ci ñoom asallata pañe ba, wayaa xoodu te muy dellu farihan mbir muy aji bég ilal bayti jëm ci kër ga. Dafa wax ne Omar bu dee dem ca géej ga mbaa dex ga bëgg a nappi, day yore ab bant boo xam daa gudd, dañ def ca cordo maanaam ak buum goo xam ne gu sew la waaye dafa dëgër. Bu ko defee nag ci catul cordo boobu ci lay def amason. Amason mooy li nga koy wax ci wolof doolënk ñu koy wax, nga xam ne su àggee ci place ba nga xamee ne mënees na faa napp, di daal teg pañe bi nga xam ne moom la andi woon da koy teg foofa, jël nag ñam bi nga xam ne moom la roof ci amason bi, ndax bëgg bu ko jën yi séenee ñëw, mooy la muy fiire jën yi koy def ci amason bi, daal di sànn nag bant beeg cordo beeg amason bi def ñam wi, daal koy sànni ci ndox mi nag di xaar jën yi ñëw. Bu ko jën yi séenee daal ñëw, mu tàmbalee napp, nga xam ne diir bu gàtt gàtt rek mu daal napp jën yu baree bari def pañe ba mu fees, daal di mën a wàññiku ñibbi ànd ak mbégte. Amma Ahmadu ndaal Ahmadu fa yatawajjahu dana jublu maxa kalbihi ànd ak xajam ba al amin ba di bu ñu wóolu ilal xaabati jëm ca gott ba, xaytu yekk sulu fa nga xamee ne fa lay bari ak tayru njanaaw ya wal waxsh ak njaay àll ya, xaamilan mbir muy aji yore al bunduqiyata fetal xalaa katifihi ci kaw mbaggam, wal qubbaxata mu yore sàppo ba fawqa rasihi ci kaw boppam, wa fi yadihi te nekk na ci loxoom xidlun am mbuus, dafa def xadlun waaye daa mel ne xidlun bi kasril xayni moom lay doon. Wa xawla xaasiratihi te nekk na ci li wër Sàll wetam min taqatul fashki sentiru bal ya, sentiru cartouche ya. Al fashk mooy cartouche. Daa wax ni Ahmad bu dee génn di rëbb ji day ànd ak xajam bi nga xam ne miin na ko te wóolu na ko, day dem ba ca gott ba fa nga xamee ne njanaaw yeeg njaay àll yi dafa bari foofa, fekk mi ngi gàdduwaale fetalam, sol mbaxanam sappoom ci kaw boppam, yore mbuus mi nga xam ne bu jàppee ci la koy def. Bu ko defee nag am na benn ceinture bu mu takk ci Sàll wetam muy ndiggam, ceinture boo xam ci la def cartouche yi. Ida wasala bu àggee Ahmadu Ahmad ilal xaabati jëm ci gott ba, malaa mu ràmpali al bunduqiyata fetal ga rasaasan ci ay bal, waraaqa ba te mu contrôlé xarakatal wuxoosi yëngutug njaay àll yi wa tayri ak njanaaw yi. Waraaqa ba te muy seetlu bu baax xarakatal wuxoosi yëngutug njaay àll yi wa tayri ak njanaaw ya. Fa iza taarada bu daqee kalbuhoo xajam ba waxshan aw njaay àll, sawaba mu diir ilayhi jëme ci moom, mu diir jëm ilayhi jëme ci moom al bunduqiyata fetal ga, waramaaxu te mu sànni ko binnaari ci sawara wa muy bal ya. Fayas xutu te muy daanu li xiinihi ci jamonoom ja mooy fa saasay saasa.
Wa yaxmiluhu te koy yenu alkalbu xaj ba baxda zalik ci gannaaw loolee ilayhi jëm ci moom. Ahmad bu àggee fa nga xam ne fa la rëbboo ji te daal di def bali ci fetal gi di xool bu baax ba xam ne dana gis ay njaay àll mbaa ay njanaamam déet. Xaj bi nag moom mooy def bu séenee aw njaay àll daal koy tàmbalee dàq, daal koy tëbal. Su ko defee nag Ahmad daal di diir bu baax a baax, daal di tiire bal yi, nga seen raboo yi daal daanu fa saasay saasa, xaj bi daal daw for ko andil ko ko. Waxindama yaltaqi foofi xam dafa tase as-sadiqaani ñaari xarit yi kulla usbuhin ci bépp semaine, yax kii dana nettali as-sayaadu nappkat bi lil xannaasi ñeel rëbbukat ba, wa yax kii tey nettali al xannaasu rëbbukat bi li sayaadi ñeel nappkat ba. Fa yafraxaan te ñuy bëgg ñoom ñaar kasiiran lool lool. Nee na li ci ëpp nag ay bis gu ne ñoom ñaari xarit yi daañu tase, buñ tasee nag kenn ku ne nettali sa moroom daal ay nettali yu neex a neex, ñu bokk bég nag daal di teqalikoo bu beneen ayu bisati. Ad darsu assaadisa hachar ar riyaadatu sport al badaniyatu bay ko jóg yaram, maanaam tàggatu ci wàllu yaram ñu wax sport. Kaana nekkoon na Ismailu Ismail tilmidan di ab elew kasoolan bu dib tàyyee laa kon, maanaam bu tàyyee lool lool. Fa kullama xaraja saa yu génnee rufaqaa'uhu ay kamaraatam li raaxati jëm ci noppalu, waqafa mu taxaw waxdahu moom rek fi zaawiyatin ci ab koñ, fi saaxati ca ëtt ba ca place ba. Waxalee te nekk na ci moom ataru taxabi jeexiti coono. Ismaahil dafa nekkoon élève bu tàyyeel lool lool. Suñu sëwëree wane ne nañ génn noppalu ci bitti ba ci kanam ñu ñëwaat, moom di daal dem taxaw ci benn koñ ca place ba, te boo ko dee xool xam ne moom mi sawarut, jeexiti coono maanaam ak sawaret lool daal ngay gis ci moom boo ko dee xool. Laaxaba gendiku na, maanaam seetlu na mudirul madrasati directeur école bi xaalata Ismaayila mbirum Ismaayil. Fa nabbaxa te mu yee ustaadar riyaadati ustaasu sport ba al badaniyati bay ko jug yaram li daalika jëm ci loolu. Directeur bi ci boppam moo seetlu ne daal Ismaayil mii dafa tàyyeel sawarut. Mu daal di wax nag ki nga xam ne mooy jàngal xale yi mbirum sport ne ko xamal ko ne ko Ismaayil mi mat naa bàyyi xel ndax da gis naa ci moom ak tàyyeel lool. Anta jox na ustaadur riyaadati ustaasu sport ba Ismaayila Ismaayil xinaayatan yitte zaidatun ji aji dolliku mbaa nga ne ju bari. Naka directeur bi xamal kiy jàngale wàllu sport noonu Ismaayil mel, ustaas boobu di jàngale sport daldi may yitte bu baax a baax Ismaayil moomule seet ba xam nu mu koy def ba taayalam googu deñ. Fa axada mu tàmbali yu darribuhu di ko entraîné xalal xaf si ci sote muy tëb wal jëri ak daw, wa yuallimuhu tem koy jàngal alxarakaati yëngatu ya al jismiyata yi ko jóg yaram, wat tamaarina ak entraînement ya al riyadiyata yi ko jóg sport al muxtalifata yi aji wuute. Kooku nga xam ne mooy jàngal sport dafa daal tàmbalee entraîné Ismaayil ci sote ak daw, di ko xamal ni ñu yëngale yaram bu baax a baax, di ko jàngal entraînement sport yi, te da ko caa jàngal ay façon yu bare bare yu bokkut. Ak tara jeexital na zalika loolee fi Ismaayila ci Ismaayil, fa xaf fa te woyof jismuhu yaramam, wa matu nat te dëgër xabalaatuhu ay tengoom, wa qawiyati dëgër nashaatuhu activité am, wala yaxut te delloo tut, maanaam nekkatul rek kasoolan dib tàyyelaa kon. Naka ñu ko tàmbalee entraîné noonu rek moom Ismaayil mu daldi am yaram wu woyof woyof, Am tengo yu dëgër dëgër, daal di am rek cawarte lool lool, mel ni musta jaar ci tayeel. Lam ya murra wéyut rek xayru shahrin dara weer, xataa faaqa ba kawe Ismailu Ismail kasiran ñu bari min aqraanihi ci ay moroomam. Daanaka lu mat weer sax jotuñu ko am rek mu daldi dàq def sport mboolem ñi demee ne moom, gën leen a sawar, gën leen a njaxlaf. Adraka xam na Ismailu Ismail wa rufaqaauhu ak ay kamaraatam fil fasli ci classe ba, ñoom ñëpp bokk nañ xam fawaidar riyaadati njëriñ sport albadaniyati bay ko jug yaram. Waxarafoo te ñu xam ne annaha naka moom sport boobu daruriyatun nécessaire la, maanaam lu mënta ñàkk la. Fahtamoo te ñu yittewoo bihaa ci moom ihtimaamahum kem seenu yittewoo bi dirasati ci njàng ma. Li àndal xaq la ngir naka xel assalima muy aji mucc fil jismi day nekk ci yaram assalimi buy aji mucc. Ismaayil ni mujjee daa tax moom ci boppam ak mboolem ñi demee ne moom ci classe bi ñu xam ne rek daal sport moom tàggat yaram mënta ñàkk, kenn ku ne war na koy def. Ñu daal di jox wàllu sport gi yitte bu baax a baax ni nga xam ne moom lañ joxe njàng mi yitte, ndax dañoo gis ne xel mi balaa am xalaat xalaat bu sell sell nga mën a jàng bu baax, yaram wér te mucc. Maanaam bu yaram wéree rek am jàmm, xel mi mën a xalaat bu baax a baax, waaye bu yaram wi tàyyeelee wéradi rek day feeñ ci xel mi. Ad darsu as-sabi'a hashar mu aju ci albintu xale bu jigéen ba al mahbubatu bari buñ sopp. Latifatu latifa fataatun xale bu jigéen la, yuhibbuha kook dana ko sopp abawaaha ñaari waajuram, li annaha ngir naka moom fataatun ab xale bu jigéen la, nabihatun bi aji yeewu, nashitatun tey aji sawar, tuhibbu dana sopp alxamala liggéey fil madrasati ci école ba wal bayti ak ci kër gi mbaa nga ni ci néeg bi. Latifa mooy turu xale bu jigéen bi ngay séen ci dessin bi, te di ko xam ne ñaari waajuram nañ ko bëgg lool, ndax dafa nekk ku yeewoo yeewu te sawar. Bu dee ci école ba day sawar ci njàng mi, bu dee ci kër gi itam day sawar ci liggéeyu kër gi. Laatata axaru du tarde latifatu latifatu anil xodoori walis teew ilal madrasati jëm ci école bi fi mawaa'idiha ci ay randiwoom, wa tarjihu te dana dellu ila baytiha jëm ci néegam mbaa nga ne këram, isral xorooji ci gannaaw génn ga minal madrasati bàyyi ko ci école bi, duna an tata axara ci lu dul muy tarde fi tariixi ci yoon wa, aw tasrifa wala muy jeexal al waqt waxtu wa fii maa ci loo xam ne laa yu fiidu du jëriñ maxa rafiqaatiha ànd ak ay kamaraatam. Da di koo xam ne du tarde mukk école, waxtu war a àgg rek ci lay àgg, te itam bu école bi jeexee day daal di gaaw ñibbi si, waaye du nekk di taxawaalu ci yoon wi wala muy foog ay moroomam ñu jeexal waxtu ci loo xam ne amul benn njariñ. Wa fil bayti bu dee ci kër ga it tunhi dana àggale latifatu latifa waajibaatiha ay warteefam al madrasiyata yi ko jóg école, tuma tusaahidu topp dana dimbale waalidataha yaayam fi shu'unil mansili ci mbiri kër ga, turattibu dana jekkal mbaa dana rañsale maxaxa ànd ak yaayam ataatal bayti mëbali kër ga, aw tu'iddu wala muy préparé ak taxaamu ñam wa, aw tunazzifu wala muy setal al ghurafa chambre yi muy néeg yi. Bu ñëwee ci kër gi li muy njëkk a def mooy taxaw ci wàllu njàng mi la mu ci war a def ba noppi nag wëlbatiku di dimbale yaayam ci liggéeyu kër gi, niki buy defar meuble kër gi moom yaayam mu ko ci dimbale, wala bu dee wàllu togg gi mu ko ci dimbale, wala bu dee setal néeg yi noonu. Inna latifata naka latifata fataatun xale bu jigéen la, laa tasrifuha boo xam du ko wëlbati, du ko gàllankoor alwaajibaatu warteef yi al madrasiyatu yi ko jóg école anil xinaayati walis yittewoo bi shu'unil mansili ci mbiri kër gi. Li daalika ngir loolu ahabbaha sopp na ko muallimuha ay jàngalekatam Waradiya te gërëm an xaa walis ko abawaaxa ñaari waajuram. Latifa day koo xam ne bu dee ci wàllu njàng mi moom da koy def ba mat sëkk te du ko yàqal dara ci liggéeyu kër gi. Loolu moo tax nag bu dee ci kër gi ay waajuram gërëm nañ ko, bu dee ci école ba itam ña koy jàngal sopp nañ ko te naw ko. Ad darsu at taamina hachar. As-sarraaru soccet wa namlatu ak xorondoom. Xadaa jeexaloon na as-sarraaru soccet fasla sayfi jamono été bi. Wa huwa te mbir moom moom yu xanni dana wayantu wa yatrabu te muy sigre mooy te muy maare. Lam yastaxidda mësta waajal li fasli chita ñeel jamonoy sedd bi. Wala muy fakkir te xalaatutoon fil bardi ca sedd ba ëllëg ba nga xam ne yantaziruhu mi ngi koy xaar, maanaam mi ngi koy nekk. Day def buñ tolloo ci été moom wut loo dunde denc day yomb. Buñ tolloo na ci faslu chita bu dee ci ñoom day sedd lool te taw, mel ni wax set fii ci noonu rek na wax set daan mel nga xam ne ci la am dara gën a jafe, noonu la faslu chita doon mel ci ñoom. Mu ne nag biñ tolloo ci jamonoy été nga xam ne wut ab dund denc yomb na, soccet moom dafa doon wayantoo ka tëb dal rek, amul soxla ci wut dund bu mu denc. Xalaatut ne sedd bi dana ñëw te boobaa du mën a génnati wuti lu mu jëfandikoo. Wax yi na jaa ci waxtu wa dikkee faslu chita yi jamonoy sedd bi la muy jit amut as sarraaru soccet xindahoo fa moom maa loo xam ne yuqaawimu dana jànkonte bii ak moom albarda sedd bi ashadida bi aji tar. Fa dhahaba te mu dem xinda jaaratihi fa dëkkandoom ba an namlati te may xorondoom, wa shaka te mu jàmbat laxaa ñeel ko xaalataxoo mbiram, wa talaba te mu sàkku min xaa ci xorondoom musaa xadatahoo ak dimbaleem. Bi sedd bi dikkee nag amut lum jëfandikoo, amut lum bëreeg sedd bi, ndax dencutoon dara. Mu ne ko na dem ci xorondoom moom mi nga xam ne farlu woon na, na dem ci moom jàmbat ko tolluwaayam bi ba xam dana ko ci dimbaleem déet. Xaalat wax an nam latu xorondoom li sarraari ñeel soccet ne ko wa ay na kunta ana foo nekkoon fii ayyaamil masiifi ci jamonoy cooroon bi, wali maasa ak lan moo tax lam tastaidda préparé woo woon lil bardi ñeel sedd bi kama faaltuhoo ni ki ma ko defee woon ana man. Xaala wax as-sarraaru soccet wa huwa te fekk na moom yebbu kii mi ngi jooy naa di man mbir muy aji rëccu xalaamaa ci li nga xam ne faxala def na ko, ne ko laxad kuntu nekkoon naa uxanni di wayantu wa atrabu te may maare wa xafaltu te ma sàgganoon xanil istidaadi walis préparé li fasli chita ñeel jamonoy sedd bi. Daxikat reena annam latu xorondoom li haadal jawaabi ngir bile tont. Wa qaalat mu wax li sarraari ñeel soccet mustahzi'atan mbir muy aji yëjju, maanaam mbir muy aji reetaan bi ci moom, ne ko isaa kunta ndem nekkoon nga xadd xan nayta di wayantu tuula sayfi diirub été bi, fa maa xale ko kon nag du jaadu ci yow, du la war illa an tarqusa ndara rek ngay fecc tuula chitaay ci jamonoy sedd bi. Tuula chitaay mooy ci diirub sedd bi. Bi soccet ñëwee xorondoom di sàkku ci moom ndimbal, dane ko waaw ban tolloo ci cooroon nga mën a wut ab dund denc, du taxoon waajaloo ko, tax defoo ko woon. Soccet di wax ak moom di jooy ne ko man day rëccu naa lool jamono yooyu daal dama toogoon di wayantoo ka maare rek ko mu soxla ci waajal ab dund ngir jamono ji demee nii. Xorondoom daal di koy ree ndax loolu mu wax. Xorondoom da ko ree ba noppi nag wax ko waxi ku koy reetaan ne ko waaw ndegam yow bañ tolloo ci jamonoy été nga mënoon wut dund da nga doon wayantu, kon nag léegi si da ngaa war a fecc jamono ji nga xam ne mooy jamono yi faslu chita moom ndegam boobu da nga wayantu, léegi da ngaa war a fecc nag, fexeel ba jamono ñu toll yépp nga fecc ko. Ndegam daal été bi yépp da nga ko doon wayantu, fexeel ba faslu chita bépp moom nga fecc ko. Kon ne ko adraka xam na bu wér asarraaru soccet suu a tasarrufihi bonuk sopxandikoom ga, walam yan faxu te jëriñu ko ànd da mu reccu ga ba xada an farrata ci gannaaw bam sàgganee.
Soccet xam na ne def na lu wërtoon def, rëccu na ko, waaye nag rëccu day fekk mu wees. Ad darsu at-taasi'a ashar. Ramadaanu, ramadaan ci la aju. Indama yantahi saayu dee jeex shahru shahbaan weeru baraxlu, wa yazharu tey feeñ xilaalu ramadaana terutal ramadaan, yeb daw dana tàmbali xinda jamihil muslimina fa mboolem jullit ñi shahru siyaami weeru koor gi. Ñena su baraxlu jeexee bañ gis terutal weeru koor mbaa boog baraxlu mat fanweer, jullit ñi kon daal di xam ne seen weeru koor wi tàmbali na. Yasoomu dana woor alkibaaru mag ña, alqaadiroona ña di way attan xala siyaami ca koor ga, min tuluuxil fajri di tàmbalee fenkuk fajar ilaa xurubi shamsi ba soxuk jant. Mag ñi nga xam mën nañoo woor, mag ñi mën a woor moom ñoom ñooy woor. Koor gi la mi ngi tàmbali fu fajar fenke ba jant bi so. Wala yatanaawalu du jottaliku, maanaam du jëfandikoo as-saa'imoon way woor ñi ak taxaama ñam wala maa du caageenu ndox tuul yow mi diw bis bi. Wala yuftiroona te duñu dog fi aaxiri nahaari ci mujj bëccëg ba xataa yata ak kadoo ba te ñu wóorloo min adaanil maghribi ci nodduk timis ga. Yes maxoon danañu dégg sawtal muazzini kàdduk aji nodd ji, aw talqatal midfaxi wala balub kënu ga, aw yulaaxidoona wala ñuy seetlu xuruba samsi soxuk jant bi. Ndax nun nag asixaara te maa ngi jublu gone yi, laa nasoomu duñu woor, wala kinna naa waaye nun sa nasoomu xasat nana woor xiina nakk baru ci waxtu wanu mage. Dafa wax ne ñi woor moom bëccëg bi duñu lekk, duñu naan, duñu def leneen loo xam day yàq koor. Te itam bu ngoonee bala ñoo dog dañuy wóorlu ne jant bi sona. Benn ñu dégg kii noddu noddu wala ñu taal kënu gi nga xam ne mooy wane ne jant bi sona, mbaa ñu xoolal seen bët bu wóor ne jant bi moom sona. Ñun ñi di ay gone nag moom duñu wooragoon, waaye bis bu ñu doonee mag nag daal tàmbalee woor. Ndax nu nun nafraxu danañu bekk li xolooli shahri ramadaana ñeel wàccuk weeru koor, maanaam ñeel ñëwuk weeru koor. Ndax nattanaa walu danañu jëfandikoo maxal usrati ànd ak famille bi alxarirata laax saaxatal iftaari ci waxtu dog wa. Waaye laddu te dana neex la naa ñeel nu an nasma anu dégg an nafaara suflekat ba wala walkatu keleron ba wal xayaata ak boroom ndënd ma baxdal xishaay ci gannaaw gee. Wanu lixu te nuy sëgg xalaa ummahatina ci sunu yaay fii iqaazina ci sunu yee li saxoor ngir xëdd. Sëgg googu mooy dogu rek bañ a bàyyi, ko wax xooxle ci wolof nu lixu. Nun ay gone lañ sax xëy na tàmbalee gu noo woor, waaye du tee rek bu weeru koor yi ñëwee dañ ciy bëgg lool, ndax bu ngoonee ba ñuy dogee laax, maanaam farine buñ daan togg la di ca boole meew yooyu, kon du war a sori laax. Mais bu ñu jëfandikoo ñam woowu ci waxtu ndogu dañuy ànd ak famille bi ñu wooroon di lekk ci laax boobu. Te itam am na koo xam ne day yor ak soufflé di soufflé ak warum dënd di tëgg, gannaaw gee nag lañ koy def, waaye loolu day neex ci moom lool, day neex ci moom lool daal. Nun xale yi duñu woor, waaye nag dañu ndogu ci sunu yaay yi, buñ dee yeewu di xëdd nañ nu yeexaale nu itam nu bokk ci xëdd gi. Shahru ramadaana weeru ramadaan, shahrul xayri weeru yiw la, wal barakati ak barke. Wa fi nihaayatihi ci ab yemukaayam, maanaam ci ak jeexam, nastaqbilu la ñuy teeru xiidal fitri feetu korite gi as saida gi aji neex. Weeru koor wi daal weeru yiw la, weeru barke la. Bu demee bay jeex nag ci la ñuy feetu feetu korite gu neex gi. Ad darsu alxishroon alxamaamatu petax ma wa awlaaduha ak ay doomam. Umul xamaami ndey petax ya maratan ci aw yoon Xaalat waxoon na lahum ñeel leen ne leen laa taxrujoo bu leen génn. Xaalat waxoon na lahum ñeel leen fii xushiha ci biir tàggam ma. Xaalat waxoon na lahum ñeel leen laa taxrujoo bu leen génn. Fa daxikoo te ñu ree min xawliha ngir waxam ja, walam yu baaloo te faaliwuñu bil xatari ca danse ba. Wa xarajoo te ñu génn min xushihim bàyyi ko ci seen tàgg ma. Walam yu baaloo te faaliwuñu bil xatari ca danse ba. Laakin waaye ataahum dikkal na leen saalabun kund fa akala te mu lekk alxamaayma petax ya. Raa gis na almakaana béréb ba xaaliyan mi aji weet fa akala te mu lekk alxamaayma petax ya. Haza lii nag jasaaw kulli man mooy payug mboolem ña nga xam ne yaasoona dañuy mooy amra ummihim ndigalul seen yaay. Xadd xalakoo alku nañu li annahum ngir naka ñoom yaasoona dañoo mooy amra ummihim ndigalul seen yaay. Xadd xalakoo alku nañu li annahum ngir naka ñoom yaasoona dañoo mooy amra ummihim ndigalul seen yaay. Bi tax mu jigéen mi daa waxan doom yi bañ nekkee ci biir tàgg mu ne leen lu yàgg-yàgg bu leen génn. Mel ni leen wax safu leen faalewuñ ko di ree, xamuñu ne génn gi dansé la, mën nañ cee gaañu. Daldi génn ca tàgg ma bañ a faal la mu waxoon, waaye ak kund moo daldi ñëw gis leen rek dal leen di lekk. Ndegam moom gis na ne béréb bi petax yu ndaw yi rek ñoo fi nekk, mu daal leen di gaaw lekk. Mu ne nag képp kuy mooy ndigal yaayam ne séentu lu mel ni dal ko. Kenn ku ne daal bu ko yaayam digalee na seetlu bu baax la mu ko digal. Ad darsu alhaadi wal xishroon. Zër zooru Ismaayil, piccum Ismaayil. Saadat rëbb woon na ummu Ismaayila yaayi Ismaayil li wala di xaa ñeel doomam ji zur zooran piccum zur zoor saxiran muy aji ndawe jamilante aji rafet. Shahruhu kawaram nga aswadu aji ñuul la wa mu naqatun te lu ñu tuppantu la bi bayaadin ci weex. Yaay Ismaayil dafa jàppalan Ismaayil picc mu rafet mu ndaw moo xam ne daa ñuul waaye daa am ay tuf tuf yu weex. Wadaxa teg na ummu Ismaayil yaay Ismaayil azurzora picc ma fil xafas ca kaaf ga. Waqaala te mu wax li wala di xaa ñeel doomam ja ne ko inna haada zurzora neka mi la picc huwa moom laka ñeel na la yaa wala di yow sama doom, walakin waaye laa tufarrit bul sàggan fii ci moom. Isqihi nàndal ko maa an ndox wa atximhu te nga leel ko taxaaman ñam. Tafaqadhu na nga koy nemmiku fi zuhri ci waxtu midi xiina taxawdu ci waxtu woo dellusee minal madrasati bàyyi ko école wa fil masaay ak ci ngoon xiina taxawdu ci waxtu ngay dellusi kazalika naka noone. Wala tuxrijhu te bul ko génne abadan mukk min xafasihi ci kaafam gi. Yaay Ismaahil bi mu ko jàppalee picc moomu da ko defal ca kaaf ga ne ko mi ngi nii yow yaa ko moom yow laa ko jàppal, waaye nag bul ci sàggan ba mu la rëcc. Bu bëggee naan nga jox ko mu naan, bu bëggee lekk nga jox ko mu lekk. Soo bàyyi ko école ci waxtu midi seet ko ba xam nu mu def, bu ngoonee itam boo wàccee école seet ko nu mu def, waaye lu yàgg-yàgg nag bul ko génne ci kaaf gi moom, bàyyi ko ci biir rek. Samiha dégg na Ismailu Ismail kalaama ummihi waxi yaayam ji, faatana te mu yittewoo bi zurzóori ci picc moomule, wa atxamahoo te mu lexal ko, wa saqaahu te mu nàndal ko, wa tafaqadahoo te mu nemmiku ko fi zuhri ci midi wala masaay ak ngoon. Ismaayil li ko yaayam wax dégg na ko te jëfe ko, da daal toppatoo picc mi fonk ko lool, di ko jox muy lekk di ko jox muy naan, su wàccee midi seetsi ko, bu wàccee ci ngoon gi itam seetsi ko. Wa zaata yawmin jëmi benn bis nag, wa ummu Ismaayil te fekk yaay Ismaayil ghaibatun aji fàddu la, maanaam daa génn nekku fa. Axraja génne na Ismailu Ismaayil azurzora picc ma minal xafasi tukkee ca kaaf ga, li yàlla ba ngir mu foyee bi ci moom. Farabataxoo te mu yeew ko bi xëytan ci ak wëñ. Wa axasa te mu tàmbali yar mi di ko sànni yaminan ci ab ndeyjoor wa shimaalan ak ci ab càmmooñ. Wa yunsiluhoo te mu koy wàcce ilal ard jëm ci suuf, su ma yàq si fu topp dana sànniwaat bi ci moom lil fadaay mu jëm ci jaww ji. Daa am benn bis nag yaay Ismaayil moom génn am fu mu dem, Ismaayil daal di génn picc mi ca kaaf ga ngir bëgg koo foye. Dafa jël ak wëñ yeew ko ca moom, xëy na ci tànk ba la koy yeew, di ko sànni rek nag, léeg-léeg ci ndeyjoor, léeg-léeg ci càmmooñ, léeg-léeg mu wàcc ko ci suuf, léeg-léeg mu sànni ko ci jaww ji. Lam yam di wéyut xalaa dalika ci loolee illaa saaxatun dara wenn waxtu, illaa saaxatun xataa maata ba dee azurzooru picc ma. Fata allama te metitlu Ismailu li faqdihi ngir ak ñàkkam, wa bakkaa te mu jooy. Inna Ismaila naka Ismail kullama raa saa yu gisee alqafasa kaaf ga
xaaliyan muy aji wéet, dafa bàyyi ko ci xalaa wéet na.
Ka xayala mu jeeñeer a zurzoora picc mu sursoor ma, waxuwa te fekk na moom yalxabu ma ngay foxantu fil xafas ca kaaf ga. Fayata àll mu tamit metitlu li kaw ni ngir nekkam lam yastami dégluwut li nasihati ummi yi ñeel laa bi rek yaayam. Bi Ismaayil génnee picc ma di ko fooyee, nee nga dégg yàggul dara rek, daanaka matul waxtu rek picc mi daal di dee. Ismaayil tàmbalee metitlu nag ndax picc mi dee, di jooy rek nag. Saa yu Ismaayil gisee kaaf gi muy kaafu kees dara nekku ci, day mel ne day jeeñeer ba ci picc mi nekkee daan fo ci biir kaaf gi, ba picc mi nekkee ci biir kaaf gi di fo, mu koy gis di ci fo moom itam. Saa yu gisee kaaf gi rek xelam dem ci loolu. Su ko defee rek mu metti lu xam ne daal moo topputoon la ko ndeyam waxoon, waaye bu toppoon la ko ndeyam waxoon rek mën naa am lii du ci am.
Ad darsu attaani wal xishroon mahabbatul walidayni, sopp yaari waajur ya.
Uhibbu danaa sopp walidati sama yaay wa walidi ak sama baay, wala ansi te duma moy laxuma ñeel leen ñoom ñaar amran lenn ndigal. Walidi sama baay yashtaxilu dana liggéey xaarijal bayti ci bitti kër ga, tulan nahaari diiru bëccëg ba, li yut'imani ngir mu leel ma, maanaam ngir mu jox ma ma lekk, wa yaksuwani ak ngir mu wodd ma, wa yuallimani ak ngir mu jàngal ma. Wa walidati sama yaay taamalu dana liggéey fil bayti ci kër ga, li tadmana ngir mu garante raaxati sama nooflaay, wa saxaadati ak sama bonheur, sama texe mooy sama neexuk dund. Man dama di ko sopp sama ndey ak sama baay, te lu ñu ma digal ma daal di koy def. Sama baay mooy dem liggéey bëccëg bi yépp, muy liggéey di indi ci kër gi ndax ma mën a dund, mën a woddu, mën a jàng.
Sama yaay nag moom moo féetewoo liggéeyu kër gi, mooy togg, mooy fóot, mooy def yi nga xam ne mooy tax ma am nooflaay, am dund gu neex. Sama yaay nag moom moo féetewoo liggéeyu kër gi, mooy togg, mooy fóot, mooy def yi nga xam ne mooy tax ma am nooflaay, am dund gu neex. Xamalat ni ëmboon na ma waalidati sama yaay tisxata ashhurin 9 weer fi batniha ci biiram. Wata allamat te mu metitlu xiina wadhi ci waxtu sama mucc, mooy waxtoo may jur. Tumma ardaxat ni topp mu nàmpal ma. Wata xadat ni, wata xadat ni te mu nemmiku ma ilaa an daxaltu ba mu dugg al madrasata école. Nee na sama yaay boo ko dee seet ëmb na ma lu war a mat 9 weer ma nekk ci biiram, te ba may jur itam te ca ànd ak metitu matu. Gannaaw baa juddoo nag mu di ma nàmpal, di ma toppatoo ba mën a dem école, mu dugal ma école. Wama yesaalu mësta dañit waalidaaya sama yaari waajur yi yar xayaani di ma sàmm. Yar ngay bind yar xayaani wa yax waani te ñuy yërëm xale ci man. Xuma ñoom ñaar yar juwaani danañ yaakaar añ yara yaani gis ma kabiran may mag, wa mutaalliman tey aji jàng, nashiitan tey aji sawar fi xamali ci sama liggéey, saidan tey aji texe, saidan tey ko am dund bu neex baax na, saidan tey aji am bonheur fi xayaati ci sama dund. Nee na fuñ toll ñu ngi may sàmm di ma yërëm.
Di yaakaar nag ne danaa dem bay mag di boroom xam-xam, am cawarte, mën a liggéey nag, daldi am dund bu neex. Sa aruddu xalsat na maa fay wala xalsat na maa delloo li waalidayya ñeel sama yaari waajur maa la nga xam ne lahuma ñeeloon na leen ñoom ñaar xale war ma min jamilin ci aji rafet yow ma akbaru ci bis ba danaa mage wa un hii damay jeexal diraasati sama njàng. Sa usaaxiduhuma xalsat naa leen a dimbale wa axdumuhuma te ma leen di liggéeyal wa axnoo te may yërëm alayhima ci ñoom ñaar kama faala nañu defe woon max yi ànd ak man. Baaraka yàlla na dollee barkeel allahu yàlla fii waalidayya ci sama yaari waajur wa ataala te mu yàggal baqaahuma seenug des ñoom ñaar. Fas na maa yéene fay sama yaari waajur yi lañu ma defaloon ci lu baax saa yu ma doonee mag fekk ma jàng ba àggal, su boobaa dinaa leen dimbale di leen liggéeyal di leen yërëm nañu ma yërëme woon. Mu ñaan yàlla dolli barke ñaari waajuram te gën leen fee yàggal. Ad darsu at taalis wal xishroon aidul fitri feetu korite. Ixtafal naa feetu nanu bi aidil fitri ci feetu korite gi li awwali marratin ñeel yoon wu jëkk mundu shahrin diiru weer yetanaawalu dana jotliku maanaam dana jëfandikoo waalidi sama baay wa waalidati ak sama yaay taxaamal futóori ñamu ndekki max yi ànd ak man fii xaaxati taxaami ci saalu ñam wi. Nee na wari nanu ba feetu korite gi te ji nag diiru weer a ngi nii tey laa ma sa xëy ànd ak sama yaay ak sama baay nuy ndekki, ndax weer yi dañ ko doon woor muy Ramadan, moo tax nag mu ne tey ji laa njëkk a xëy ndekki ànd ak sama baay ak sama yaay, mu defe ko ci saal bi ñuy lekkee. Xayyaytu nuyu naa waalidayya sama yaari waajur waxan na tuxumaa te ma ndokkee leen bil aydi ci feet gi xaayilan mbir mi aji wax ne leen xiidu kuma seen feet mubaarakun lu ñu barkeel la saayidun te aji neex lay doon. Axyaakuma yàlla leen dundal allahu yàlla listiqbaalil ayaadi ñeel teeru feet ya wa ataala te mu yàggal baqa akuma seenu des. Dama xëy nuyu leen ndokkee leen ci feet gi dal leen ne mubaarakun saayidun xiidukuma. Mubaarakun day xabar jiitu ñu njëkkoo tudd mujje mubtada mi xiidukuma. Dama leen xëy nuyu daal ndokkee leen ñaanal leen yàlla may leen feetu jàmm gu neex te yàlla bàyyi leen fi ñu fekkewaat ay feeti feeti feet yàgg fi lool. Surra bégaleef na waalidi sama baay min adabi ngir samay teggiin waxaa naqani te mu doqoon teeg man wa qabbalat ni te foon ma waalidati sama yaay wa ay naaxaa te ñaari bëtam ña tadd maxaani danañu rongoñu danañu jooy minal farax ngir mbégte. Bi ma ndokkeelee sama ndey sama baay, sama baay daa bég lool ci man ba teganteeg man doqam fóonanteeg man. Sama yaay itam fóon ma te bi muy fóon sax booba ñaari bëtam ñi ngi génne ay rongoñ ndax rek béggum bég ci man. Labistu sol naa tiyaab yi sama yére al jadidata yi aji yees wa sirtu te ma dox ma xawaalid yi ànd ak sama baay li tax ni atil usrati ngir ndokkeel fami ba bi nay di ca feet ga. Marar naa romb nanu xalaa bayti xammi ci néeg sama baay bu ndaw wa amati ak sama bàjjan. Su ma xasat naa topp nu jublu bayta xaal yi néeg sama nijaay. Watanaawal naa te nu jotliku muy te nu jëfandikoo xinal jamihi fa mboolem ci kenn ku ne ashaaya ataaya wala xalaawa ak ay gato. Feet gee tax ma sol sama yére yu yees daal di ànd ak sama baay ñuy ndokkeel yi ñun bokkal famille di leen ndokkeel ci bisub feet gi. Danoo jaar ci kër sama baay bu ndaw ak sama bàjjan, jàll nag ci kër sama nijaay. Fenn fu ci ne dañ faa jox ataaya ak xeeti gato yi ñu faral di booleeg ataaya. Wakaana nekkoon na waalidi sama baay yu saafihu di saafuxanteeg man képp koo xam ne yaa arifu dana ko xam minan naas ci nit ñi fi tariixi ci yoon wa.
Fa tashtabiku tey ràbbaloo al aydi loxo ya, wa yaqul tey wax kullun kenn ku ci ne lil aaxari ñeel ka ca des: allahumma yow buur bi, ixfir Yàlla na nga jéggal li axi ñeel sama mbokk haza mile. Sama baay bi ñu dem ci yoon wi kum gis rek te xam ko rek day saafu xanteeg moom, ñu joxante loxo, kenn ku ci ne ñaanal moroom mi Yàlla jéggal ko. Maalu màgg-màgg asxada neexal na ay yaamal xiidi fani feet gi. Xiyee ñoom ay yaamut tazaawuri fani siyaarante lañu wa taxaarufi aku xamante. Nastariixu dana noppalu xilaalaxaa ci seen biir, dina aw da ngir nu dellu ilal xamali jëm ci liggéey ak sara mbir mu nuy gën a bari nashaatan ci activité wa aqwaati gën a dëgër istidaadan ci préparé. Nee na fani feet bi daal neex na lool ndax dañ ciy siyaaranteeg mbokk yi ak ñun xamanteeloon ak sax xamanteeg xëy na ñun xamutoon. Te itam daanu mën a noppali ci fani feet gi ba bu delluwaatee ci lan doon def gën caa sawar gën koo mën boole ci. Ad darsu arrabihu wal hishroon saidun said wa kalbuhu ak xajam ba. Saidun said tiflun xale la laa yetajaawasu boobu du jéggi arbaxa sanawaatin yenti at. Yàlla xabu dana fo xaaliban ci la gën a bari maxa kalbihi ànd xajam ba Elwis te mooy Elwis fil xadiqati ca jardin ba. Yu xaawilu dana jéem dana essayer saidun said an yu xallida mu roy kalbaxoo xajam bi fayam siite muy dox xalaa yedayhi ci yaari loxoom wari ji layhi ak ñaari tànkam bi jaani bi Elwis ci wetu Elwis. Wa yafraxu dana bég Elwis bi saidin ci said fayam siite muy dox bi xurbihi ci wetam xalaa qadri xatawaatihi ci kem ay jéegoom laa yasbiquhu du ko raw wala yajri te du daw. Dafa wax ne Saïd xale la boo xam ne weesoogul 4 at, lu bare bari day foo xajam bi tudd Elwis ci biir jardin bi. Saïd day jéem a toppandoo xaj bi mel ne ko amee ñeenti tànk. Waaw, nga xam ne day doxe ay loxoom ak ay tànkam mu mel ne kon ko amee ñeenti tànk. Ànd ak xaj bi nag mel ne kon ñoom ñëpp ñoo bokki doxee ñeenti tànk. Su ko defee xaj bi day bëgg lool ci Saïd, bi dox ci wetam day tolloole ay jéegoom ak jéegooy Saïd, du ko raw du daw di ko jiitu. Yar mi dana sànni Saïdun Saïd bil kurati ca bal ba faye jiri te daw Elwisu Elwis wara axaa ci gannaaw moom bal ba xataa isa adrakaha ba nga xamee ne jot na ko wadaxaha mu teg ko fii famihi ci gémmiñam wa axtaaha te mu jox ko li Saïdin ñeel Saïd wa yastalimuha te dana ko nangu minhu ci moom Saïdun Saïd shakiran mbir muy aji sant fa yambaxu tey baw Elwis Elwis wa yu xaddiqu te muy xulli fil kurati ca bal ba bi aynayhi ci ñaari bëtam ña muntasiran mbir mu muy aji xaar an yar mi yaxaa bu ko sànniwaatee Saïdun Saïd maratan yoon uxraa weneen. Léeg-léeg sax it day sànni bal bi, bu ko defee Elwis daw topp ci bal bi ba jàpp bal bi nang ko ci gémmiñam dal ko yót Saïd. Su ko defee Saïd nangu bal bi ci xaj bi mel ne ku koy sant. Su ko defee xaj bi itam day baw nag di xool bal bi bët yu rëy rëy di ko xulli maanaam ndax bëgg sax it sànniwaat ko ko. Xam nga sax it sànni woon na bal bi, xaj bi topp ci daw ba jàpp ko indi ko jox ko. Daa bëgg nag sax it dellu defaat noonu sànniwaat bal beeti ndax moom xaj bi mën a dawaat dem defaat noonu. Yat xabu dana sonn Saïdun Saïd wal wiisu ak Elwis min kasrati la'i bi ci barik poma fa yatruka tey bàyyi Saïdun Saïd kalbaxoo xajam ba walakinal wiisa waaye Elwis yat ba xoo dana ko topp wa yatamassaxu te muy bombu bii ci moom te muy riisu wa yatamassaxu te muy riisu bii ci moom. Saxiit ak Elwis léeg-léeg ñu sonn ci pomi, su ko defee Saxiit moom day bàyyi fee xaj bi ndax coono bi, waaye du tee xaj moom topp ko rek di ko riisu di bomb ci moom. Saïdun Saïd wal wiisu ak Elwis sadiqaani ñaari xarit lañu, yaftarixaani danañu teqalikoo daa iman faw fi layli ci guddi wayal taqiyaan te ñuy tase fi sabaax yow mi ci subak bis ba attaali ba aji topp fayal xabaan te ñuy fo wayam raxaan te ñuy maare min jadidin ci lu bees.
Saïd ak Elvis dañuy ñaari xarit ñoo xam ne guddi gi moom duñ bokk fi nekk ndax bokkuñu fu ñuy tëdd, waaye bu ñu xëyee ci suba ga rek daal tasewaat tàmbaliwaat fo, kenn ku nekk maare maare gu yees. Ad darsu alxaamisu wal xishroon al muxaafadatu sàmmoonte xalal waqti ci waxtu wa, fonk waxtu bañ di bàyyi say waxtu muy jàll ci neen. Nasaxat ni laabiré woon na ma waalidati sama yaay an laa udayiha ma bañ a sànk al waxtu waxtu wa fii maa ci loo xam ne laa yu fii du jëriñ minal amaali ci jëf ya. Wa anaate man asiru maa ngi dox tibqa irshadaati walidati dëppoonteeg ndigali sama yaay. Fala udayihu duma sànk waqti sama waxtu. Irshadaat day jam irshad bi fi ak jubal rek tegtal. Sama yaay dama laabiré woon ne ma bul bàyyi dara ci sa waxtu muy jàllu te defoo ca lu am njariñ. Mu ne man nag loolu laay jéem, loolu ma digal loolu laay jéem, nga xam duma bàyyi sama temps dara di ci jàll ci lu amul njariñ. Aqdi danaa jeexal nahaar yi sama bëccëg bil madrasati ci école ba. Waxi na axruju saa yu may génn min ha bàyyi ko ci école bi fi zuhri ci midi aw fil masaay wala ci ngoon. Arjoxu danaa dellu ilal bayti jëm ci kër ga fil xiini ci saasa yi saasa. Laa alxabu duma nekk di fo fi tariixi ci yoon wa, wala ashtaxilu duma liggéey bi shu'unil marrati ci mbiri way jaar ña di jàll. Al marratu bu doon jenn jigéen tam noonu lay doon aji romb jigéen, waaye dañuy wax al marratu jublu ci mboolem mbooloo may romb di jàll rek di wéy. Ki wax jublu ci mbooloo. Daa wax ne bëccëg bi su ma xëyee maa nga école, waaye saa yu ma wàccee ci midi mbaa ci ngoon damay daal di gaaw ñëwaat ci kër gi, duma nekk di foxante ci yoon wi mbaa may dugg ci soxla yi ña may romb rek di jàll sama yoon nekkul ci ñoom. Ajlisu dinaa toog illaa walidi jëm ci sama baay wa walidati ak sama yaay, fa uhaddisuhuma tama leen di waxtaanal, wa yuhaddisaani te ñu may waxtaanal, man na it fa uhaddisuhuma tama leen di nettali, wa yuhaddisaani te ñu may nettali. Astafsiruhuma dinaa leen laaj xamma walis la nga xam ne laa arifu duma ko xam, fa yurshidaani te ñu may tegtal ñoom ñaar ñu wax jubal, wa yan saxaani te ñu may laabiire. Damay toog bu ma dikkee, may toog ak sama yaay ak sama baay di waxtaan ak ñoom loo xam ne xawma ko, laaj leen ko, bu ko defee ñu xamal ma, laabire ma, tegtal ma baa xam la ma xamutoon. Ñun surtout danañu déglu fii baadil awqaati ci lenn ci waxtu yi lil idaaxati jëm ci rajo ba al wataniyati bay national, wala atakallamu te duma wax ida kaana ndem nekk na walidi sama baay wa walidati ak sama yaay yastamihaan di déglu ila nashratil axbaar jëm ci journal parlé aw ahadisil isaaxati wala waxtaani rajo ba. Kama annahuma nekk nga xamee ne ñoom ñaar laa yatakallamaani duñu wax ida kuntu ndem nekk naa astamihu di déglu ila idaaxatil atfaali jëm ci rajo xale ya al usbuhiyati bay ko jóg ay bis. Yenn waxtu yi nee na dañuy bokk déglu rajo national. Rajo national mooy rajo bi nga xam ne xeet bi yëpp, réew yëpp ñoo ko bokk muy benn mel rajo Dakar boobule. Al idaaxatu al mahalliyatu nag mooy rajo local, mel ne bii nekk daaru nga xam ne moom ci fii la jagoo. Mu ne nag sama ndey ak sama baay buñ dee déglu journal parlé mbaa waxtaan yu leen soxlaal yu leen yitteel ci rajo bi, du ma nekk di wax di leen yàqal, damay def pat rek bàyyi leen ñu déglu bu baax. Ñoom ñaar itam noonu la ñuy def, bu ma dee déglu émission xale yi te muy am ay bis gu ne benn yoon, ñoom it dañ may bàyyi may déglu, duñu waxanteeg man di ma yàqal li may déglu. Ana xasilu danaa beru fii bayti naw mi ci néegu tëdd ba wax di man rek, fa aqraw te may jàng kutuban ay téere nasaxani yoo xam ne laabire woon na ma walidi sama baay bi mutaalaatiha ci seenug liir fil bayti ci kër ga. Danaa di beru ci néeg may tëdd man dong di liir téere yi nga xam ne sama baay moo ma ne woon dee leen liir, dee leen jàng. Wakasiran lu bare bari maa lu jéggi dayoo ci bari yalxabu dana fo walidi sama baay max yi ànd ak man alxaaban ay fo jamilat nuy aji rafet mooy yu neex.
Adxaku danaa ree laxaa ngir fa yooyu. Wattu du xilu te ñu dugal xale ci man asturora mbégte. Lu bare bare sama baay di fowanteeg man xeeti fa yoo xam ne yu neex lay doon, dama cay ree di ci am mbégte lool. In waqti naka sama waxtu muwazzaun lu ñu tasaare la, lu ñu séddale la, bay na xamalin diggante liggéey wa marahin ak maare muy sigre waraaxatin ak nooflaay. Lakinnahu waaye moom laa yadiixu du sànku fii maa ci loo xam ne laa yu fii du jëriñ minal axmaali ci xeeti jëf yi. Sama temps dama koy séddale waxtu waa war a liggéey niki waxtu waa war a jàng ma nekk di jàng, waxtu waa war a noppalu itam ma noppalu, waaye du ma bàyyi dara ci sama waxtu, du ma bàyyi dara ci sama temps mu wéy rek ci lu amul njëriñ. Ad darsu as-saadisu wal hishroon. Tiiri naaw leen yaa xasaa fiir yi yéen sama picc yi. Maanaam buñ dee wàqanteeg mbooloo moo xam ne xeluwuñ, bu la neexee def ko ne jenn jigéen, moo tax mel ne kuy wàqanteeg jenn jigéen ne tiiri yi naaw leen yaa xasaa fiir yi. Alaa yëgal tiir yi naaw leen, alaa yëgal tiir yi naaw leen, waxan nii te ngeen wayantu yaa xasaa fiir yi yéen sama picc yi. Day mel ne koy wax ak kenn nag ne ko la dey ki nekk na fi yow almaa u ndox wal xabu ak pepp, la dey ki nekk na fi yow te fekk na nekk na fi yéen la alxaqlu tool ba wal xusbu ak ñax mu tooy ma, waxin dëkki te nekk na fi yow la nekk na fi yéen jawwu ki seen jaww ji alwaasixu ji aji yaatu, fatiir yi naaw leen yaa xasaa fiir yi yéen sama picc yi. Day mel ne kuy waxante picc yi naa leen yéen day say boo ngeen naaw te wayantu nam leen neexe, ndax li ngeen bëgg muy pepp ak ndox am ngeen ko, ngeen bëggee fori ci tool yeeg ñax mu tooy mi mi ngi fi, jaww ji yaatu na neex na, naaw leen naaw leen. Taxaalay kaay leen rafri fii na ngeen raf-rafi hindi fi man bilaa xaw fin ci ludul genn tiit mina sëydi ci ak rëbbu. Fa indi naka man lastu déet man say yaadan ma di ab rëbbukat, fa xanni kon wayantu leen yaa xasaa fii di yéen sama picc yi. Picc yi kaay leen naaw te làpp-làppal seeni laaf nam leen neexe, bu leen tiit ku leen di rëbbu, ndax man duma ab rëbbukat. Firaaxu ki seeni cuuj daaxilal xushi nekk na ci biir tàgg ma, wa bayna riishi ak ci diggante dongo ya wal xashi ak bant yu sew ya. Tanaamu danañu nelaw ñoom cuuj ya, wala stuti de man um sikku xama leen di jàpp. Fatiir yi naaw leen yaa xasaa fiir yi yéen samay picc. Mu ne picc yi seen cuuj ya ngeen bàyyi ca tàgg ya, ñu nekk ci diggante bant ya ak dong ya, say boo seen xel dal ci ña ngay nelaw waaye man duma leen laal. Taxaalay kaay leen lahzatan as ndiir su gàtt, najri nu bokk daw, wan alxabuta nuy fo li abata tayri poxum ay picc. Wa tiir yi te ngeen naaw baax daxaa ci gannaawam tiir yi naaw leen. Waxan ni te ngeen wayantu yaa xasaa fiir yi yéen samay picc. Kaay leen nu bokk fo diir bu gàtt poxum picc. Fi saasa mën ngeen daal di delluwaat naaw na ngeen bëggee te wayantu na leen te wayantu na ngeen bëggee. Ad darsu assaabihu wal xishroon al fallaahu baykat. Haza kii huwa moom al fallaahu mooy baykat ba, innahu naka moom yaa amalu dana liggéey fi xaqlihi ca toolam ba tuulal nahaari diiru bëccëg bi. Laa yetta ak xaru du tarde xanil xamali walis liggéey fi sayfin ci cooroon wala fi chitaayin du caageenu ci sedd. Nee na baykat baa ngi nii jamono yi ma nga ca tool ba, bëccëg bi yëpp day liggéey, muy cooroon muy sedd ñoo ci yemoo, du ko tee nekk ci liggéey bi. Xëy na kon day béréb boo xam ne ñoom dañuy bay nawet ak noor. Yëpp tadiwu dana tàmbali alfallaahu baykat ba xamalahoo liggéeyam fil xaqli ca tool ba fi sabaaxi ci suba ga albaakiri kay aji teel. Wala yu xaadiru te du bàyyi ko xaqlahoo toolam ba illaa xinda waroo bi shamsi dare fa soxum jant ba. Baykat bi bu xëyee suba cuuy dem ca tool ba day liggéey rek ba jant bi so mu door a bàyyi ko ca tool ya. Yasraxu dana bay alfallaahu baykat bi alxubooba xeeti pepp yi li nas naa ngir nu liggéeyee min xaa ci xeeti pepp yi xubbi sanaa sunu mburu mi. Wa yoxiddu te muy préparé te muy xaroo moom baykat bi lanaa ñeel nu alxudara xeet lujum yi Allati ya nga xam ne nataxadda dananu lekk, dananu añe bihaa ci ñoom, waaye lekk rek la jublu. Wayu rabbi te muy yar alxayawaanaati xeeti jur yi allati ya nga xam ne naa aychu dananu dund min luxoomihaa ci seeni yàpp wa albaanihaa ak seeni soow. Dafa wax ne baykat daal boo ko dee seet mënta ñàkk, ndax li doomi aadama yi jëfandikoo bu dee xeeti pepp yi ñoo koy bay, ci lañuy defaree mburu mi ak yeneen ak yeneen. Ba tey baykat yi ñooy bay xeet lujum yi, te lujum yi aajo woon nañ ko lool. Ba tey baykat daañu yar ay jur yoo xam ne ci lañuy amee yàpp ak soow dina ko jaay si. Kon li na ta dakkar nanuy fàttaliku, laam googu laamu lamara la moo tax mu jasam, nanuy fàttaliku wa nax nu te fekk na nun naakulu noo ngi lekk at dajaaja ganaar wal bayda ak nen wal zubda ak bër wa nasrabu te nuy naan alla bana soow wa nalbasu te nuy sol siyaabal xutni yére coton mi weteen wa soofi ak ngënal. Nan fàttaliku ne ànnal falaax naka baykat ba xoo moom ëllësi mooy ka nga xam ne ataana jox nanu daalika loolee kullahoo léppam. Nee na buñ dee lekk ganaar mbaa ay nen mbaa bër mbaa nuy naan soow mbaa nuy sol ay yére coton wala yére suuf leen ngënal, su boobaa nañuy fàttaliku ne loolu lépp kat ci baykat rek lay bàyyi ko. Daa boole mbay meeg càmm gi, moo tax mu boole yépp ne baykat moo koy tax am. Inna akthariyata sukkaani naka majorité habitants yi daañu wax al akthariyatu mu safaanoog al aqaliyatu.